Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram. Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Asfiyahi. Seen télévision Asfiyahi mooy delloo njukkal jigéen ñi ci biir ëttu jigéen ñi. Spécial 8 mars lay doon, incha Allah. Ñu fas yéene waxtaanee l'entrepreneuriat féminin. Ñu ciy dalal ay kàngam yu seen xam-xam màcc ci wàll wi, ku ci mel ne soxna Ndeye Astou Sy Al Amin, di administratrice de société, ak soxna Aminta Kebe, juriste, di dox ci àq ak yelleefu jigéen, maanaam droit de la femme, soxna Safietou Gueye, présidente fondatrice Racine de l'espoir, di dox ci wàllu social. Plateau boobu nag duma ci wéet, dinañ ci ànd ak incha Allah soxna Uray Thiam, di journaliste bu ñu ràññee, xam-xamam màcc ci wàll wi ñuy waxtaanee. Mi ngi noonu, le 8 mars lay doon, incha Allah, bu 21h jotee. Ñu ciy woo bépp annonceur. 78 459 30 30, 78 459 30 30. Incha Allah dina am ci bépp support bu Asfiyahi le 8 mars, incha Allah, bu 21h jotee, bu ko kenn tardé.
Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram. Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram.
Jigéen ju baax nangoo muñal
sëriñam, barke mooy cëram.
Jigéen ju baax nangoo sëriñam, barke mooy cëram.
nangoo muñal Bisimilaay, may jóg di kañ jigéen ju baax, borom sañ-sañ, jëfe diineem, ngoram, di bañ lépp lu ñaaw ba am ngërëm.
Jigéen ju baax nangoo muñal
sëriñam, barke mooy cëram. Jigéen ju baax nangoo muñal
sëriñam, barke mooy cëram.